Xeex bi dafa métti de. Macky Sall nu muy xeexee dafa métti. Dafa métti ñu muy xeexee ci opposition bi.
Nu muy xeexee?
Nu muy xeexee dafa métti.
Mu ne nu muy xeexee?
Gis nga fii soo nekkulee, bon, déjà moi, les gens ne voulaient pas de moi dans Benno Bokk Yaakaar. Parce que j'ai dit que Macky Sall est le mari de toutes les femmes sénégalaises. Ñëpp bëgg maa tam dëmm. Te loolu waxu teraanga la.
Waaw.
Sa jëkkër sama jëkkër la. Su ñu nekkee xarit. Donc loolu dafa war a jar ba soo ñëwee rek gars yi daw la. Yii on va pas s'afficher ak moom balaa ñuy balaay Marème di leen di mere.
Marème di leen
Loolu mooy sama problème si Benno Bokk Yaakaar. Ma ne leen fa ñukk jël leen. Dégg nga wax ji? Lii waxu teraanga la. Loolu mooy problème de Ndella Madior. Te Macky Sall xaw ma kañ laa gëj gis. Dégg nga wax ji? Nekk suñu président ñun ñëpp nag. Mu neex leen, nakari leen. Ba ma xamee que dama nar a perdre samay question bi ngeen may posé. Damay perdre sama temps. Ma jël jàpp sama ñàmbur. Ba ma observé paysage kii politique bi, ma tànn wàllu.
Pourquoi pas Yewwi Askan Wi? Pourquoi nga tànn?
Moom laa ko posé léegi mu daw
Yewwi Askan bi ñëpp xam nañu que gaaw Sonko yi dañ ma doon xeex.
Ah bon?
Ak maam jom mar naan du ma tax a naan petit. La fay wuti.
Lu tax ñu la doon xeex?
Li nga doon xeex loolu wax nañ ko ba pare. Ma ne mar naan du ma tax a naan petit. Ak maam jom, ku may xeex du ma ànd ak yow, lu may ànd ak yow.
Mais Yewwi, y a pas que Sonko.
Waaw, mais bokk nañ si. Ak maam jom. Fa gis nga loxo yi ni mu séparé nii. Fa la jikko yi séparé. Dégg nga wax ji? Dañ ma combattre moment boo xam ne waruñu woon combattre. Kon lu ma fay wuti?
Naka lañ la doon combattre?
Ah, yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Kon loolu jarul ñu si.
Waaw, mais revenir ci tuuti rek nit ñi comprendre.
Dama ne woon tout simplement que le président, que Ousmane Sonko n'a pas le droit de dire dem naa tëddi nelaw si période de coronavirus bi. Le président de la République recevoir na ma, léegi maa ngi dem tëddi nelaw seetaan leen. Ma ne non, warloo tëddi nelaw seetaan leen. Lu mu bon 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 am nga ñëw jiite. Da nga war a sensibiliser. Da nga war a sensibiliser si coronavirus bi, ñëpp teg si bët. Parce que boobu métti na, boobu coronavirus bi mi ngi doog a bees, ñëpp ragal. Kon doonee damay tëdd di seetaan, loolu de laa jot ak ñoom. Rek waa pro Sonko yi commencé di saaga. Commencé di saaga, commencé di saaga, dugal fi lu fa dugg si vie privée, génn fii wax yëfu salté. Vie privée lu mu jotee yow xamu leen Ndella Madior. Mu jotee ma yéen dara. Loo leen di dugg samay vie privée di sànni, di sànni, c'est parce que ils ont une communication extrêmement agressive. Extrêmement agressive, les pro Sonko. Fu ñu ko teg, yéen ñi ngeen di doog a dugg 2014 ngeen doog a dugg. Da ngeen di ànd ak yar ak teg wala ñu yar leen. Dégg ngeen wax ji? Kenn àndul ak ñoom si saaga ñuy saaga dans les réseaux. Au nom de quoi? Fa ne woon Sonko est un dresseur de chiens méchants qui aboie dans les réseaux sociaux. Ah, loolu métti woon na. Parce que c'est un dresseur de chiens méchants qui aboie dans les réseaux sociaux. Stop là. Finalement sama ak moo leen dal. Ndax bi nga may nekkee fii di wax affaire problème mu Sada Kane, ñoo ko souligné. Man ceeb bu tëbu ma rek muñ 27 ans di tudd ay affaire u Sada Kane.
Ah, ok.
Ñoom ñoo nekk foofu di dugg dans les trucs là, commentaire. Bi ñu paree si Nero dugg si commentaire Sada Kane, j'en avais marre. Et j'ai expliqué la réalité. Sama àq nag dal ko. Adji Sarr, c'est la même chose. Sama àq dal Sonko. Sama àq moo ko dal. Ñun ay séeréer pire lañu. Ku ñu laal yàqu. Saf na sàpp si moom. Comme ni mu safee woon man sàpp man bi may attaqué te kenn xamalu ma dara. Adji Sarr de moom bosom de xamal nañ ko dara. Man Ndella Madior Diouf maa ne Sonko sama àq la dal. Waaw. Parce que da ngeen attaqué. Sulli samay vie privée. Li ngeen ma yéene woon Yàlla ñëw jox leen ko.
Mais est-ce que yow bés mënul ñëw ngeen ànd?
Ma ne yooyu jotagul. Xanaa ñoom ñu baalu ma ak. Woo nañu ma, pas ñoom. Y a eu des intermédiaires qui ont tenté une médiation. Comprendre? Ma ne oh, je n'en ai pas besoin. Ñoom xam nañ ko dañ ma doon xeex.
Ah bon?
Parce que ba ma xamee que ñoom nekk nañ derrière xeex un jour am na ku fi jógoon di xeex waaye ñu ko jàppee si la reculer. Parce que seen conseil en communication wax ko, ma ne kon ñii yëg nañ lépp lu xew. Ñoo nekk derrière di fay xale yi. Di fay xale yi di saaga. Man dañ maa saaga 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 ba finalement safatuñ ma parce que du ma lire dans les commentaires. Sama page Facebook bu am 240 000 abonnés.
Man 1000 abonnés laa doon am par jour. Xaw ma kan moo ko ne coppet, mais sàcc nañ ko.
Waaw.
Ba amatuma waxukaay dans les réseaux sociaux. Sàcc nañu sama Facebook te may pare nag attaquer Facebook ci boppam, ndax Facebook marque xawma naka warul permettre ñuy sàcc ay page de personnalité politique.
Kan nga yaakaar
Li ñu leen doon tuumal temps yi bi ñu amee problème.
Ñett.
Ak muy dëgg. Benn am na benn agent bu doon liggéey ci ñoom, nee na faaleetuñu vie privée, ah, des personnes qui sont abonnées à Facebook. Facebook, yéen lay waxal. Mënuñoo sàcc sama page Ndella Madior depuis le 3 septembre. Ngeen neen noppi rek. Ba léegi ay chinois, ay vidéo chinois nga fay fekk ak ay images pornographiques ci story yi, loolu nga fay fekk. Facebook est responsable. Waaw, Facebook est responsable.
Mu ne am na benn question pour internautes yi.
Alors Abdou Sagna moom mooy laaj, nee na li nga wax nii, qu'est-ce qui prouve que ce sont des pro Sonko? Les Peuvent prendre le profil de Pastef pour ternir l'image de
Non, waxuma pro Sonko de. Ma ne pro Sonko yi ñoo ma doon xeex, te kooku na yem, na yem place am.
Ok.
Ñun dañoo xeex ba xam ñu ñu xeex, te ñu ñu xeex dañu assumer wax ko, na yem.
Non, moom dafa laaj rek, mu ne est-ce que nekkul nit Nit a mbubboo.
Na yem. Ñoom moom mbubbowuñu ko. C'est un dresseur de chiens méchants qui aboie dans les réseaux sociaux, Ousmane Sonko, oui.
Kon baax na, leer na, dégg dégg.
Man dañ ma attaqué. Kon ku ñu attaqué wul amuloo droit wax. Kenn du ma jee jooyal sama Man la ñu attaqué, man la ñu saaga, man la ñu kii, mu këpp si ñoom, te xam nañ ko këpp na si ñoom, gisaguñu dara nag.
sa dëj.
Séeréer kenn du ko tooñ. Man surtout Buur Siin laa, saltige laa, fashion da ngeen ne moom saltige la. Ku ñu tooñ rek yëg ko, saf na sàpp si Sonko, parce que dafa tooñ doomu Juma Fay ak doomu Madior Diouf bu ko def dara, nekk si réseaux sociaux di saagam, di saaga sama famille, dina saf sàpp. Ça, c'est une affaire personnelle, c'est pas une affaire politique. Qu'il me laisse en bàyyi nañ ma di ça. Ah oui, bi ñu demee ba xam ne saf na sàpp, ñu ngi réagir, mais wàññi ko nañu bu baax a baax a baax a baax. Sonko kenn ñemew ko fi yoon laal. Man la ñu attaqué, ma ne ko yaa ngi doog a dikk. Man maa tudd Ndella Madior, sant Diouf, nekk sëtu Buur Siin.
Bëgg mburu teg.
Mais ndongo nag bëgg mburu, ndongo si samay puissance nag, yore sama réseaux sociaux. Ku ma tooñ wóoruloo.
Diouf daal mburu rek la bëgg.
Da ngay xaru.
Ku ma tooñ da ngay xar.
Ndax mbaa du ko la tooñ dootu ko
Damay défendre sama bopp.
Waaw.
Damay défendre sama bopp. Nee naa sama ak leen dal.
Foofu nga jëm ci maire.
Ah.
Li nga ma yéene rek moo këpp si ñoom rek. Affaire Adji Sarr, ñu ñëw na def ko nag si Adji Sarr, ku jigéen nag nekk sama doom de surcroît.
Looloo tax nga ne Adji Sarr yow sa doom la.
Mais non, Adji Sarr ku nekk séeréer sama doom la, moom sama yaay la. Moo ma mag. Ma magee bëriwul, mais moom mag.
Ah, sa kële sama dooma.
Voilà, jeex na.
Sët la. Sët la ci man.
Waa jeex na. Waa jeex na.
Kii sama sët la.
Waa jeex na. Su ma koy gis samay xalaat sama maam rokki jox la may jox. À taate gi, waaw.
Mais Tandé la, man su ma la déggee ni ngay waxee, dafa mel ni buggoo Sonko de yow.
Damay bëgguma Sonko, dama bañ Sonko, man dama faawoon Sonko. Bokk naa ci ñu faawoon Sonko ba je trouve que c'est un gentleman.
Ok.
Oui, en 2017. Ah, je suivais Sonko dans ses lives et cetera et tout. Jot musuma bañ Sonko. Bi nga ma laalee la contre-attaqué attaqué.
Ok.
Mais man dama faawoon Sonko.
Ok.
Mais est-ce que it kon doo def la part des choses entre Sonko, la personne de Sonko ak ses militants?
Mais moom dafa ànd ci xeex bi.
Ah, d'accord.
Ñoom ñëpp a ànd ci xeex bi, boole woon ma di ma xeex ne man sama ak moo leen dal, gisaguñu dara, kenn du ma tooñ. Xeex bi avec Sonko, gisaguñu dara.
Ah bon?
Dee mais Ndella Madior la ñu tooñ, saf na sàpp si ñoom, gisaguñu dara. Li ma yéene woon yëpp moo ko ñoo kopp si ñoom. Léegi nag nañuy fermer chapitre bi balaa ñuy yàq suñu émission.
Waaw, nañ fermer chapitre bi. Waaw, loolu da ci am solo. Kii mama daa am loo bëggoon laaj maire.
Moo tax daw ma Yeewi Askan bi dam wàllu wàllu su desoon si Yeewi Askan bi, kenn du ma fa gis.
Man sax bëgg
Ok.
Du toog ma toog.
Ok.
Waaw, ku am jom mooy def loolu. Bi tey soo ma manqué woon respect, doo toog ma toog. Ba keroog jot ñu régler suñu problème. Coalition bu mu dugg duma fa toog, ak maa mun a muñ.
D'accord.
D'accord.
Wàllu su àndoon ak Sonko lu yàgg, du ma fa teg sama tànk. Ba mu génnee laa dem si wàllu.
Mais tamit daal, man sama yaay, damaa foog ne ba tey da ngay utaale buzz si ni ngay tuddee Sonko Sonko nii rek. Est-ce que nekkoo tamit di utaale buzz si tur bi? Parce que xam nga ne moom Sonko.
Bi ñuy buzz, Sonko judduwul. Non seulement maa ko mag, ëpp ko caac, gën kaa xam politique. Moo waral ñu rejeté ko un peu partout. Ay jondoo lañu, cuune lañu, maa ko wax.
Mais waa Yewwi la de.
Waaye wi ñu si bëri ay jondoo lañu, maa ko wax. Moo tax ñu rejeté leen. Préfet yi defuñu leen dara. Fii dossier da nga koy préparé, soo koy préparé, soo koy déposé, soo bëggee ñëwaat si loolu. Nee na buzz. Bi ñuy buzz Santé FM, bi ñuy buzz bi ngeen nekkee fii Walf. Xam nga man ñan ñooy sama naataango si presse? Ahmed Sidi Alaba Niass bi nekk si ginnaaw. Ñooy sama naataango. Waaw, ñeen ñëpp ay xale lañu. Ñoom Mamadou Ibra Kane ak ñun bi ñu am rajo, ñoom ay reporter lañu woon fii. Ak ñoo yàgg si rajo. Ku mu nakar yi toppal fële. Man Ndella Madior mi jàkkaarloog yéen, damaa yàgg si rajo, yàgg am rajo.
Temps Sud FM santé mu ngi fay def.
94 laa dugg si communication. 97 Abdou Diouf man moo ma jox sama fréquence. Du ma seen moroom. Su ma koy wax, gars yi di foog ne kii day tuuti ban buzz.
D'accord.
Du ma seen morom.
Alors
Kon bu ma dekkalee si xale yi doogu juddu, ba ñu leen di recalé partout. Ñuy doogu juddu yi.
C'est un
Ñoo amuñu expérience la ñuy recalé. Du sabotage de, c'est une réalité.
Waaw, pour maire bi, ci maire bi
Gis nga liste dañ koy préparé.
Compliment la rek.
Ñu ngi tuumal préfet yi, préfet yu mais écoute, ils n'ont pas d'expérience, c'est tout. Préfet yi defuñ dara. Am na yenn cas yoo xam ne ils sont, moi j'ai déposé ma caution en 2012.
Sama
Ñu xeex ma ba nekkuma député, dañ maa xeex, je devais être à l'Assemblée nationale.
D'accord. Xaaral
Dañ maa xeex.
Après mu wax ñu
mu wax maire bi liñ koy laaj ma dellusiwaat ci yow.
Je n'ai pas dit que tout est parfait, mais am na ñoo xam ne dañuy noot jigéen ñi, xeex leen.
D'accord.